Ndaw si ngeen di gis fii, mariage am dañ ko annulé ci jouru mariage am. Ndax lan? Far bi ko waroon takk waa diaspora la, yónnee ko nag alal gudul jeex pour préparer rek mariage bi, pour ñu defal ko comme ni ñuy defal moroomu nawleem yépp bu dara manqué. Waaye ndaw si, xaw ma waa ji, ay xaritam dañ ko yàgg di ko wax ne ko kii nga bëgg a takk du waaja, ndax kat mi ngi farantu. Ah, waa ji tamit comme wax nañ ko loolu, foog mu am preuve yu ko leer. Ñu continuer seen procédure mariage. Waa ji war a ñëw. Bi waa ji ñëwee nag, comme ñëpp nee nañ ko ne ko ndaw si mi ngi farantu, waa ji tam direct ne xale bu jigéen bi nee nañ ma yaa ngi farantu. Xale bu jigéen bi ni ko man mii sama juróom-ñaari xel xalaatu dañoo jaawale, man mi nga xam ne lu ne defal nga ma ko, sama ba may pare sama mariage bi dinaa la jaawale kenn. Ah, xale bu jigéen bi dem wax ko ay waajuram pour waajuru jàppale ko. Yaay ji dem ci waa ji ni ko loolu du dëgg, sama doom demul dikkul, fi nga ko teg rek la tegu, yow rek lañ doon xaar pour takk sëy bi. Waaw, amul far, xoolul kenn, demul dikkul, mi ngi ci samay pot toog. Waa ji di leen kon baax na, waaye du tee xelu waa ji ba tey mi ngi mbalax. Waa ji jël naxanteeg xale bu jigéen ba jël téléphone bi def ci benn application boo xam ni lépp lu ndaw si def ci téléphone bi rek waa ji daf koy xam. Waa ji jox ko téléphone am, ñu àggale seen procédure. Nekkate xale bu jigéen bi waxtaan na ak far bi par téléphone, xamal ko ne ko war nañoo gisee sañu dernier gise bu mujj bi. Kooku ne ko kon nañ ko organiser. Ñu daal koy organiser ci jouru mariage bi nag. Moo tax jigéen a bari pexe. Ci jouru mariage bi war a dem salon, nga bind sa far bi, joxante rendez-vous hôtel bi ba jox ko numéro chambre bi. Waaye comme waa ji def na ci application, mi ngi topp ndaw si di lire ay message am ak yéppam, moom tam mu daal di découvrir lépp, xam ne jabar ji joxante na rendez-vous. Mu fexe nag ba jiitu leen ca hôtel ba, jël benn chambre boo xam ne dafa taqaloog chambre bi ñu jël. Ndaw si tàggoo ne day dem salon defaroog yépp, daal di jubali ci hôtel ba. Ba mu ñëwee dugg ci chambre ba, moom ak far wi nekk fa, mais waa ji mi ngi yëndu, ki ko war a takk mi ngi yëndu te gis na ni ñëw nañu. Mu may leen tuuti temps ba mu wóor ko ni ñii commencé nañu, mu daal di jug nànk dem ba ci seen bunt, tong tong tong, wuyuwuñu. Mu continuer tong tong tong. Ñoom ñee nga xam ne nag ñoo nekk di njaaloo, yaakaaroon ni waa hôtel bi la, dafa am lu ñu leen di servir wala dara. Waa ji daal di jóg ubbi. Bi mu ubbee rek waa ji da koo bumax, dugal bopp bi, gis gel bi mu war a takk ci même jour bi, filmer ko, filmer waa ji. Waa ji nag ni mu gisee ki mu war a takk mooy taatu neen la def, yaramu neen comme ni ko ndeyam juree. Ndaw si tiit rek yuuxu, daf ma drogué, xaw ma sax lan moo ma indi fii, daf ma drogué, xaw ma lu ma fi indi. Ci sa yaramu neen, sa taatu neen daf la drogué. Ku ñu drogué di nga wax. Waa ji nag ci la jël ay kirigam ak kalaakam daal ne mott wan leen ginnaaw, dem nag ba ca yaay ja, génneel ko vidéo bi ni ko yaane ma woon sa doom trompé wu ma, dafa yem ci say pooj, demul dikkul, sa doom lii la liggéey. Yaay ja tiit xulli bët ya. Mu ni ko nag lépp lu ma def ci moom laajuma ci dara, ci xew bi lépp jël leen ma may la. Fi mu toll nii na dem ka mu doon njaaloo, na dem kooku mu takk ko ci bisub tay jii, waaye man moom doy na sëkk. Ma leen di laaj ci commentaire yi, ndax jigéen ju baax ndax nii la war a doxale? Tontu leen ma fa. Te biñ ko vérifié baa xam ngeen kan la doon njaaloo exam. Loolu moo tax ma naan leen jigéen du mës a fàtte góor gi jiitu ci kawam.